Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, jàmm ji ñu yeewoo, Yàlla nañ ko yendoo fanaanoo ko. Ñu ñëwaat ci yóbbalu tey bi ci waxi sëriñ bi. Sëriñ Tuuba woo na Sëriñ Basiru Mbàkke ne ko sa maam dafay ñëwoon, nee na daa soxla wéttal te man yow yaa ma ci doy. Maam sa maam bi muy wax nag boobu mu ci jublu maam Soxna Jaariyatullah la Sëñ Tuubaa doon wax. Kon mbokk yi, da nga ci déggee ne sabab bi moo waral Sëriñ Basiru Mbàkke ak njabootam féete Poroxaan. Lii moo nekkoon suñu yóbbalu tey. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.